Adja, sama àndandoo bi ma wóolu, neex, sell te noppale, dana ma jox cafka bi gën ci sama bépp xeetu togg. Fekk si ma ci Adja, moom mi ëmb lépp luy safal togg.
Ceebu jën bi jeeg ni yiir ne Adja ci mën, boy dorel Adja ci mën, samarine Adja ci mën, sorosi Adja ci mën, Adja safal bi gën.
Adja, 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 Adja safal rek lu mën, kenn du moom, lépp la mën, kenn du moom. Toppatoo doom ak i këram, moom mooy xaritu jëkkëram, moom mooy xaritu jëkkëram. Fépp la mënee, fépp la jonge. Adja, noonu la jekkee. Adja, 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 Adja. Waaw waaw. Adja, jigéen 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 jigéen.
Oustaz, mbaa yéen a ngi si jàmm? Alhamdulilah, jàmm rek kay, macha Allah, alhamdulilah. Ñun nag jàmm rek moom moo ñu taxoon a jóg, ndax comme dañuy baaxantal te ñu tàmmoon koo def ci weeru koor, ñu ñëw indil la rek quelques produits ak ndimbal ngoo xamante ni rek dafay gën a yombal yëf yi pour jàppale leen rek te Yàlla tax, ndax loolu lañ ci jublu bañ ko tàmbalee. Donc li gën a waral tànk yi tey moom mooy pour nga sànni ñu ñaan rek, Yàlla yombalal ñu lépp incha Allah, ndax dañ koo fas yéene gën a yaatal, gën a xool ci gox-goxaat yi lu weesu koñ bi, ñan lañu mën a jàppale rek. Am na ñoo xamante ni yitteloo nañ ko lool, ñu mën leen jàppale ci sutura te Yàlla rek a tax. Moo tax tey ñu jug yëkkati suñu tànk ñëw seet si la, vraiment di sàkku say ñaan ngir Yàlla gën ñu barkeelal ngir yi te gën ñu koo yombalal.
Macha Allah, kontaan nañ lool ci teewaay bi, kontaan nañ lool tamit ci jëf ji. Lii moom yàgg nañ koo dégg ci yow, ñi rafetlu lool liggéey bi, ndaxte def moom ba ca gën mooy ba ca ëpp sutura, te lii sutura la. Xanaa di la ñaanal Yàlla suñu borom teg la loxo ba lii nga mën tey mën ko déwén, mën ko ay ati at. Kontaan nañ lool ci lii, ku ne bëgg na ko, waaw, macha Allah. Waaw, kontaan nañ ci de, waaw, kontaan nañ, jërëjëf, yal na la Yàlla fay, jërëjëf, jërëjëf. Kon xanaa ñu def ñaan rek.
Amiin, amiin.
Amiin, amiin, amiin.
Ñaana mu dem Mali, daa war a dem Mali moo tax.
Jërëjëf.
Waa Duudu, yow dégg naa dem nga ci Alima, nekk fa di wax naan da ngay fiir.
Wax naa ak moom, mu ne ma que da ko doon chantage ko kenn ko toog comme affaire yi ñu nekk di ko def nii, des genre affaire yi noonu.
Léegi comme que loolu.
Lan yow Alima ak Jogoy, loolu mënul vrai, loolu waroo mën a sax toog di ko xalaat.
Père Jogoy kenn gënu la kaa xam, du xam nga diggante moo ak xaalis amu ci ngor.
Waxuma la ak muy génn xaalisam di ko jox Alima ndax affaire chantage. Kalaate limite kalaate sax ko gën a fay jógee mu jël xaalisam di ko jox Alima. Yow nga ne gëm nga lool. Waaw nag am problème. Ko yow amoo xel, doo xalaat. Jàppal li nga jàpp, ma jàppal li ma jàpp.
Da nga ma bëgg wax que loolu war na mën a nekk dëgg quoi.
Jamono yi ñu toll, Alima mii ma lu ma ko dara. Ndegam moo dem ba am fit di lekk xaalisu Père Jogay gratuitement. Luñ ma wax moo ko def rek naa ko gëm. Ko yow nag benn nopp nga, duñ la wax rek nga ne loolu la. Waaw baax na, bu dee loolu nga jàpp, jàppal loolu, man ma jàpp li ma jàpp. Sama wax naa la li ma xalaat.
Kon yow.
Alima de mii ma ko dara. Bu dee am na fit chantage Père Jogay, am na fit lu ko raw.
Adja safal bigal.
Non maaj xew nga de.
Waaw.
Non, tey moom sama terme bi may ma ko maaj. Tey yaa nga toog ba ca kaw nampatal ba di badadadi.
Bon, boy, tey buru kaaf dafa xaw a jàpp quoi. Ma bëggoon a kaaf bi tey yow nga gérer capitaine bi. Su ko defee ngeen joxe ndogu li séddale comme man ni ma ko daan gérer ci biir kaaf, parce que tey dama am tey benn RV quoi, moo war a dem gérer ci.
Oh non, tey moom yaa ngi soulagé di jalonné, jël moo zose téye ko sa loxo nelaw ak moom.
Lii de.
Doom yaay ku la yokku fit.
Waaye yow may fit.
Eh.
Waaw.
Sénégal Cameroun, seetaan nga ko final?
Déedéet.
Njëfi, xam nga njëfi?
Bàyyil ma gileemu gànnaar gi. Booy da nga soxor nag yow maalaw.
Kii bàyyi ko foofu muy wax, en tout cas booy gérer leen kaaf.
Maaj. Yow yaay yàgg te bëgg lu yàgg.
Noppi, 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 noppi.
Yow ku la wat tenten lii kenn da ko wotati ci àdduna. Leer na ma ne 50 nga fay. Moo ma wax mu ñuulal nag. Ay maaj bëggal xool ko. Eh moo xool ko taxawaay bi ma ne gardien de but.
Dama am RV.
RV lan? Booy dem na nga changé dàll yi de. Bàyyi Ablaye, bàyyi dàll yoo gis damm capp ya. Daf ko mocassin.
Njëfi, njëfi. Njëfi.
Kii kay njëfee ko dàq nag. Njëfee dàq daal. Bu wër reer ma dàq, moo dàq sa baay sax.
Daal jigéen. Bu leen ko déglu quoi. Léegi xool daal yi, comme daal jigéen la, dama la daal ma ñaf ko.
Ma la ko ndamee jox, yàlla naa dee di yàq sañse bi. Nit nga.
Looy def ni yow?
Waaye zone ak bu la baax fu mu àndee.
Eh, baa ma ñaf daal yi.
Kii xam nga li nga sañse loo si waroon teg? Ay souliers.
Ay seet sa tante.
Mais li ay wana bis la.
Lu ma bëgg wax quoi.
Booy defal lu la neex tey nag booy gay sàjjal salone jaaxaan xoolal bu leen may dara.
Njëf.
Des fois nga jékki-jékki génne benn 10 000 sànni.
Noppil.
Di leen du fi ndogu.
C'est bon.
Ay loolu yée lii de mooy palaaw xale màgg na.
Ku defar li?
Xale màgg na. Gone màgg na. Rek jagit gone màgg na.
Maanaam ku togg li?
Alxam Njaay.
Eh, bàyyi di ma ko Alxam Njaay.
Ami.
Ami ba.
Léegi amee togg yow.
Ah maman, lu da ngay bàyyi kii muy dugg suñu wet?
Xanaa lu jàng.
Dootoo lekk ci kër.
Merci papa.
Eh, Dudu wax na dëgg, da ngaa bëgg soos ba ma ne xew.
Yow eh, amoo looy wax yow, amoo looy wax, sa couleur yu bëri ngay mel ni miiru Rëbës.
Nga ne mag sa yaay bokk ci si.
Waa.
Ah.
Eh, waxal te génne ma si de.
Eh maman, kii bu ko topp kii da ngay morom.
Moom xoolal xoolal tissu yu muy sol, fa la ko jëlee?
Ay baas lay sol li lay tissu.
Moo girafe la yor, ma yor crocodile. Benn la.
Yow sa tissu yee diis, foo koy jëndee?
Guddi laa koy jënd.
Mètre ñaata la?
600.
Fatou Sène, ni ngay bàyyi jógee.
Habibi, je t'aime. Déedéet, du ki ma yaakaar, du li ma yaakaar, maa juum.
Ay baas ngay sol.
Wutkat laa yor.
Mètre ñaata?
Allo. Génne ma si de.
Alima, kon téléphone bi yow la ndeke.
Alima, yaa ñàkk jom. Xamoon naa ne yaay wuyu bi appel. Yaa tuuti ba juddu ci gëlëm, nàmp ci mbaam. Ba ma la xoolee sa xonkaay laa xam ne amoo looy seet. Ñàkk katu jom bu bon bi. Ci yow la.
Yow lan la?
Xoolal Pathé.
Ku moom téléphone bi?
Coucou Habibi, bon Ramadan, je t'aime.
Téléphone kan la?
Ci moom la jekk wala ci man?
Bu tudd sama tur.
Yow jogay seen yow na ko jekk, ma xam ne li nga doon wax ci xale yëpp ci yow la nekk. Yow kii yow la. Pathé, may ma waay, Pathé, bàyyi leen ma. Non, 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 kii mënu ma calmé waay.
Déglu leen ma, waaye déglu leen ma, déglu leen ma. Waaye déglu leen ma, déglu leen. Voilà, déglu ko.
Yow lan ngay reetaan?
Yee, saa la lii di prank.
Eh, lan mooy prank?
Eh, yow li teg di ko na réagir nga nekk fii di mer, yow lan la?
Attends, Doudou, tu es sérieux? C'est vrai?
Te tamit sa fit bi dem na.
Yow eh, da ngay xaru wala da ngay xaru?
Ñun ñu ay plankeur.
Xoolal, maa ngi woon miir sax.
Ñi lan moo leen dal ba ñuy fowee li?
Suur naa, c'est bon.
Yuuxu yi fi yuuxu yëpp dina suur toogal.
Dafa fiir, dafa fiir. Eh Adja, affaire bi du kaa de, lii garaawul de, risque la nag, mais garaawul ndax ñun booy yi ñoo complot ak tonton Doudou, ñu jël téléphone Alima, bind message envoyé ko sama téléphone. Bu ko defee sama séeri kooku xam nga daf maa nopp, mu gis ko: "Eh Alima, yow nii nga may def." Moo tax man ay wujj yi jabar.
Mooy loolu kay, mais yow xam nga ni waroo doxal.
Kan man may woon tane mbera.
Da ngay xaru yow, da nga bëgg a dee fii léegi.
Ay toogal lekk.
Eh, xam nga ne boo doxalee ki da lay rey.
Ah, ma xam loolu. Koy wax.
Ay.
Ndeke naan ngeen loolu.
Adja, sama àndandoo bi ma wóolu, neex, sell te noppale, dana ma jox cafka bi gën ci sama bépp xeetu togg. Fekk si ma ci Adja, moom mi ëmb lépp luy safal togg.
Ceebu jën bi jeeg ni yiir ne Ajaa ci mën, boy dorel Ajaa ci mën, samari ne Ajaa ci mën, sorosi Ajaa ci mën, Ajaa safal bi gën.
Adja remercie ses partenaires VDK, CMC, Négoce d'Or, Héritage Couture, Pino Fashion, Influence, Aya Couture, Meuchen.
Adja, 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 Adja safal rek lu mën, kenn du moom, lépp la.